Dal leen ak jàmm. Ama Baldé doon def tey ab open de presse, daal di nay dikk safara su wex xat ki nga xam ne nag moo di Modou Xarañ Lo. Moom Ama Baldé ma ngay xamal que ne nag Modou Lo le 5 novembre moom maanaam dem rek indi victoire bi Pikine moo ko tax a jóg te da koy def. Moom Ama Baldé moo wax lu ni mel. Moom Modou Lo sax dina tontu kii di Ama Baldé suba open press am moom daf koy amal, moom Modou Xarañ Lo. Waaye Ama Baldé tey jii nag moom li mu wax moom leer na naññ que ne le 5 novembre moom bisu góor la, te moom Ama Baldé góor la. Nel bi nga xam ne daal dina koy def, question bi nga xam ne posé nañ ko aussi mooy nel bi, nee na moom li ko waral nekkul lenn lu dul nag pour li nga xam ne nag mooy mbaxanaam roi des arènes bi mën a dugg si bopp bi, ndax ñi ko fi jël ñëpp xaaj bi ay dégradé lañ def, te moom nag ab nel bu leer na nañ la daal di def ngir nag mën a dugal kii boobu mbaxana moomu si daal di si bopp bi. Moom Ama Baldé loolu la daal di wax tey si open press bi mu doon amal. Moom Ama Baldé, waa Pikine dañ maa yónni yàkkam tima, te nag mu ngi wax waa Pikine ne nag bu benn xeer jóg, bu benn yatt jóg, moom Ama Baldé leen ko sas dina ko def, mooy daaneel ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo. Loolu mel daal la Ama Baldé xamale tey si open press bi nga xam ne doon na ko amal. Open press bi nag feesoon na dell ak ay nit. Moom Ama Baldé tuus fa tuus bu neex, yëngal si suuf, gaay yi yëngal si kaw. Ñu ngi xaar nag suba open press ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo, ana lan lay tontu kii di Ama Baldé, ndax moom pare na pour daan kii di Ama Baldé am déet. Bile combat war a am la 5 novembre, mu nekk combat boo xam ne askanu Sénégal ñëpp ña ngi koy xaar.